Ñu bàyyi leen seen wàll ñoom itam.
Waaw Sophia.
Waaw papa.
Ginnaaw bu ma nuyoo mbooloo mi yëpp, di ñaan ci weer wu tedd wi nga xam ne moom nañ dugg, yàlla na sunu borom def jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp. May delluwaat di ñaan, ñaan naa ko démb mais mënta egg foofu, ndax foofa du sunu kër, du sama kër, du sama yëf. Doon ma faa ganale. La ma bëgg a wax mënuma ko wax, fii laa ko mën a waxee, fii laa ko doon xaaree. Ah, le président Macky Sall, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, yal na la Yàlla may jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. 3 fan ay million lim boo xam ne xamuloo nu mu toll, gone gu tuuti yàqule ko, mu répercuté ba ñëw ci ay doomu aadama yu ko mën a jur te bootu ci ginnaawam, ay sponsor yu jël seen alal dugal ko ci ne weeru koor nañuy xaar émission sàngam, moom nañu bëgg nu fay ci nangam visibilité bi, foofu laa bëgg mu génn, nu tëj ko tey ci dara loo xam ne lu dul rek aw ay am na, du sax yaag moom, waaye am na keneen koo xam ne fa la ay wa doxe, moom nu laawaale ko ca, mu lor ca ñu baree baree bari. Wax nga ba tudd création d'emploi de, waaye lii ah du noonu de. Soo yoree ab taal nag muy sam réew, ngay def matt gu saxar nga bëgg a ximbi duut ci suuf, dina yeex a yànj lool. Dimbali nu, waxuma télé bi pour nga ubbi ko, mais compte yi nga tëj bloqué ko, nga ubbi ko mu mën a liggéey, ndax am na ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne tey maaru deytaali su ab safaan amee rek, ah dina feeñ fu baree bari foo xam ne emploi ba nga doon wax ñoom dina mel ne bokkutuñ ci. Jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp, di nuyu doomu soxna yëpp. Bi nga yëkkatee léegi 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 léegi, sama àddina dafa tooy, Sofia.
Dëgg la papa.
Ndekete ni ab muuraay di làqee lu ne, noonu la ab xaftaan di làqee lu ne.
Dëgg la Fall.
Waaw.
Ni ab muuraay di làqee lu ne, ni ab muuraay di muuree lu ne, noonu la ab xaftaan di dàqee lu ne, noonu la dara di làqee lu ne.
Mon cher.
Papa, fii ñu fi toog dañoo mën yii de, suñu yëkkatee nga gaañu, bari na fi de, dañoo laaxatu rek de, baax na.
Bi mu yëkkatee, samam xel dafa dem ci taalibe Baay Cheikh al Islam boobu, taalibe sang bu tedd boobu di sëñ Aadi Ñas bu Baay Cheikh al Islam, ñu koy wax Cheikh Mamoun Insa Ruuhu Lay.
Kookoy cheikh bi.
Cheikh Mamoun Insa Ruuhu Lay. Bi mu yëkkatee, oh, un marabout intellectuel, je répète encore, un sage, un lucide, un pondéré, mais surtout tolérant. Et Sophia Diatta qui aime toujours vivre dans la discrétion et il veut passer inaperçu.
Parfaitement.
Nee na doon ko wax ne ko gune yi bañu nu Yàlla, doonoo xamul Yàlla, ma bëgg nga xamal leen Yàlla. Un professeur anglais mu jël njàng mi abandonné ko, jël lépp daal di koy bàyyi, ëlbatiku ne gune yaa ngi nii, ñoom rek la jox bopp, taluta añ, taluta reer, taluta ndékki. Moo tax sunu borom da ko jox ci gune yi ay gune yu tuuti yoo xam ne dama leen a xamoon démb ak barki démb, xam lu ñu daan dund. Tey kurus rek na nu yor, kurus rek. Tey kurus man naa gis loolu. Defar julli baax na lool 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 lool, waaye am na lu ko gën. Am du dëgg, oustaz?
Ay ca doxalal, aha, julli.
Dama ne defar ko baax na lool.
Dëgg la.
Waaye ndekete defar doomu aadama ko gën.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Wala ñemewu leen wax ci kaw.
Dëgg la, ma ñu ngi lay tontu de. Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Yow laay laaj loolu. Dama ne defar julli baax na lool, waaye moom defar doomu aadama mu gën.
Defar doomu aadama.
Defar doomu aadama moo gën. Voilà. Cheikh Mamoun Insa Ruuhu Laay, Cheikh Cissé nee na defar julli li muy baax baax baax, defar doomu aadama moom moo ko gën. Jërëjëf, kontaan naa lool, bég lool.
Waaye nag tey maa ngi jëm foo xam ne doonoon ne Ramadan mooy weeru koor. Ñu def deux points. Ramadan, ñu ne weeru koor. Waaw, Ramadan weeru koor. Tous des saints. Ñu ne ñëpp doonuy sell di sellal doon ñu sell. Daal di def trois points de suspension. Ñu ëlbët ko ne lan? Ñu ne et après. Et après. Ñu ne waaye su weesoo nag, ah man de am na ay gune yu wax. Ñu ne doon tëj saison bi. Ñu ne ban saison? Ñu ne waaw, ndax weeru koor dëgmal si na. Lépp lu langoon doon koy ba, lépp lu doon ab safaan doon koy ba. Kon démb ak bërki démb ña nga ca woon. Nga gis ñoo xam ne doonuy xaawiku, gis ñoo xam ne doonuy sëy ci mbedd mi, gis ñoo xam ne doonuy dugg ci barab yu sellul, gis ñoo xam ne doonuy am ay appartement yu nu lee, gis ñoo xam ne am na ay barab yoo xam ne dinañ fa jël néeg di ko fay weer, ñii di ko fay 2 weer, ñii di ko fay 3 weer, muy ay bërëb yu ruqe yoo xam ne foofu nañu nekk doon aw jigéen di jaxasoo ak góor di nekk ci loo xam ne am ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne doon leen a sàcc yuuxu, police jóg, ndawul buur jóg, ñëpp jóg ñuy topp seet, fekk ñu ngi ci barab yu sedda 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 sedd sedd, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di jokkoo, di téléphonante, teg nit ñi fitna, te fekk na ñu ngi topp seen bakkan. Loolu avant la. Sunu demee ba ne weeru koor des na 2 fan, am na ñoo xam ne nee nañ dañuy tëj saison bi, dooni gaawantu bala ñu naan taafeer weeru jàmm, ñu daw lépp luñ ci bëgg a def def ko. Ku si am tëj saison, maanaam en sunu demee ba nga xam ne su weer wi teroo rek, ginnaaw nee nanu dangaa war a sellal balaa weer wee teru. Soo si amoon sa coro soo xam ne doon nga ko rëbb wala di ko labat, wala boog ngeen am fu ngeen jaar ba toll fa, ab tàggatoo ngeen di def sa diggante ak moom balaa weer wee teru, wala du noonu?
Lu ma ci xam.
Tàggatoo comme maanaam yooyu ma gis ci internet bi, ah ba comme li ma gis ci internet bi. Ñu ne Cheikh Cissé da koy jaay.
Cheikh du bàyyi laaj de, ah Cheikh du bàyyi laaj.
Ah kay, waaye su laajee tamit ki Non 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 non, Sophia, bàyyil yàq.
Cheikh du bàyyi laaj. Baax na papa, yeggaleen.
Mais ki muy laaj mën naa tontu, dafa laaj nag te laaj ak tontu.
Moom la yow papa Cheikh bu mu fi laaj.
Xool naa ci internet bi nu wone ko moom mii toog te yëkkati léegi ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Baax na, dawul coow.
Ñu wone ñu ne dafay jaay yoo xam ne sa awraw yi da koy taaw yi di ko guddal ba
Papa, déet koor gi, déet déet koor gi.
Ama sellal.
Waaw.
Dama ko barke borom Touba Mbàkke won nan ma ko muy jaay yoo xam ne nee nañu dafay guddal ay awra, dégg nga, su ko guddalee ak yoo xam ne nee na su fekkente ne jël nga ko, yoo xam ne maanaam dalay puus di la xamb di la
Non mais
Waaw, defaral wax ji rek Fall.
xamb ba nee na su fekkente ne maanaam ki ah walaay waral naa bañ a nekk koor.
Non mais loolu dafa am père.
Su nekkutoon koor nee na yoo xam nee na am nga ne baax na.
Mais papa, mais papa.
Oustaz Mohamed Mbaye nee na day jaay yoo xam ne maanaam sooy lëkkaloo ak jigéen,
Non, ma ni liggéey la. Waaw.
Papa, papa,
soo kiwee mën ngaa def moom moo ko wax.
Waaw, mais war na ko mën a jaay.
papa, papa, wàcceel niveau bi, xam naa li ma la wax, koor gi.
Doo ma bàyyi moo ma laaj. Ma de
War na ko mën a jaay kay.
Mais koor gi la moo tax mu di ma kii naan ma loolu lan la di jaay?
Baal ko, baal ko.
Na bàyyi moom lay jaay, loolu lay jaay.
Non, li muy jaay ak tëj saison bi duñ benn de.
Woddal affaire yi.
Loolu muy jaay loolu da koy jaay.
Waaw, dama ne
Loolu muy
Ah.
am na ñu koy tëjee saison bi.
jaay moom la xale di jënd di tëjee saison bi.
Ah, di ko jënd.
Da ah yow déedéet, moom kay nanu wax rek.
Waaw.
Da nga ne li muy jaay ak tëj saison bi du benn.
Non.
Xam nga féete nga ndax takkal na la ay ndombay tànk.
Du benn.
Dëgg la.
Mais dama ne am na ñoo xam ne doon koy jënd di ko tëjee saison bi.
Du yoon.
Mais moom day jaay rek.
Déedéet, waxuma loolu. Am na ñoo xam ne doon koy jënd di ko
Li muy jaay araamul.
Non mais man dama la laaj
tëjee saison bi.
Parce que wéruñu kon.
rek juste lan mooy tëj
Waaw, ah
Kon ñooñu wéruñu.
question quoi.
ah ci lan?
Yàlla naturel bi mu defal doomu aadama dara dàq ko, mais am na ñu feebar di dab mu dimbali leen.
Ah. Waaw, léegi nag ñooñu moom moo leen di jox garab bu leen di faj.
Mais médecin.
Waaw.
Ah, dégg ngeen de.
Waaw waaw.
Oustaz nee na ñooñu, xam nga oustaz nee na ñooñu wérunu. Ndax yàlla naturel ni mu la mel noonu nga war a mel naturellement. Te kii di jaay loo xam ne dalay yokk, dalay xamb, dalay excité.
Ci borom soxna yi lay, borom soxna yi lay jaay.
Oustaz nee na de xamoo ku muy jaay, xamuloo ku muy jaay.
Ñi am soxna lay jaay.
Wax dëgg yàlla na mandu, ne leen oustaz na mandu, xamuñu kan lay jaay.
Xamul ku muy jaay. Sa digg ak Yàlla borom soxna dong la mës a jaay. Yow sa digg ak Yàlla borom soxna dong nga mës a jaay.
Waaw, Oustaz Mouhamed Mbaye, am nga fit franchement.
Wuy ma.
Yow xanaa yaa koy jaayal?
Non non non, kii ku am fit la.
Téyeur moom téyeur.
Xanaa yaa koy jaayal yow?
Téyeur téyeur téyeur.
Déedéet, waxuma loolu. Lan moo la leer ne borom soxna dong lay jaay?
Téyeur xàmmewul kuy ngénte ak kuy réception ak kuy anniversaire, ku ko jox ci mu ñawal la ko wala déet.
Dama ne lan moo ko leer ci ne borom soxna dong lay jaay? Ah, lan moo la leer ne du jaay ab célibataire?
Wala non, moom ay numéro am la affiché di jaay, ku bëgg a jënd la ngay defe nag itteelu ko.
Waaw, man yow nga atteel ko ne borom soxna dong lay jaay.
Day waar.
Mais déggoo li ma la wax, moom dafa affiché di jaay am ay numéro ku bëgg a.
Ah, yow nga attee daal di ne borom soxna dong lay jaay, loolu la wax.
Léegi ma laaj la Cheikh Xaaral, léegi li muy jaay dafa araam?
Loolu la wax, moom moo ne borom soxna dong lay jaay. Lan la ci xam? Mën nga koo topp fu nekk.
Léegi li muy jaay dafa araam? Non, li muy jaay dafa araam?
Da lan de loolu xaw ma ci dara.
Non, li muy jaay laax ndax dafa araam?
Mais est-ce que jënd ko ak lëkkaloo koo xam ne léwu la nag?
Araamul kon kay doxalal. Non, moom day jaay rek.
Ah waaw, muy kii daal nag. Ah non, déedéet, ñemewu la bañ a kaa topp ba kii daf maa mën a génne fenn, daf maa mën a kii.
Yeggaleel fa nga nekkoon, yeggaleel fa ñu nekkoon, ndax thème bi gaa yi koy xaar nga ni.
Ñu ne nag suñ demee léegi ba sellal gi, maanaam ñu ne weer wi kat naan nanu ndox, ñu ne lan moo tax duñ ko wéyal, maanaam sellal gi, muuru bi bañ a lëkkaloo ci anam yoo xam ne sunu borom nanguwu ko, ak lan moo tax, ak lu leen di pousser, ak lu leen di may fitu ñuy delloo buum ca booy booy.
Waaw.
Am ci sax ñoo xam ne doon yàkkamti, maanaam ñu ne weer wi feeñ na ba nu daw dellu ca lanu nekkoon, ba nu daw dugg ca lanu nekkoon.
Ndeysaan.
Ginnaaw saison bi tëj na, doon naan ubbi na. Ñu ne ñu ngi ci fanweer Papis Bodian au mois d'avril. Sophia Diatta, bindal nga dencal ma, yow laay jël comme témoin,
Waaw, avril lañ nekk.
Ayca,
ci sa kanam laa koy waxee, yow Cheikh Cissé. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, di nga gis koo xam ne dina boot doom joo xam ne mi ngi ko jëlee ci jamono jii. Su ngeen nangoo baax na, su ngeen nanguwul baax na.
dëgg la, nangu naa.
Man maa la wax loolu. Waaw, nan dem ba booba janvier, février bii di ñëw, yàlla na sa sunu borom yóbbu ak jàmm. Dinañu gis ay gune yoo xam ne dinañu boot wala dinañu mucc doom joo xam ne ñu ngi ko jëlee ci jamono jii.
Maanaam daal na xale yi maytu tëjum saison yi, ndax buñ ko maytuwul
Waaw, su ma sañoon day ay tëj saison, ay jox ma benn bala muy kii nu tàggatoo kook ay yooyu yëpp la mu lay jural ëllëg. Maat naa ci Yàlla ne janvier, février lay feeñ, janvier, février lay feeñ, kenn mënu koo dindi.
njoos daw, njoos daw da ko ku ne may.
Janvier, février lay.
D'accord, naan te nga nag
Waaw, soo waxee ñi ngi dinañu jooy ne la ñi ngi tàggatoo, te xam nga yow weer kii mënatul ne lu nekk dinañ la ko wax. Yow yaa xam nag, dawalal sa mentalité. Jamono ngi ñëw joo xam ne appal naa la janvier bii di ñëw, février ak mars, nu xool foofu la résultat bi di génnee.
dëgg xale yu góor yi.
Di nga ne père waxoon na ko.
Dëgg la Fall. Merci beaucoup ci introduction bi, tout le monde a compris. Donc dañuy nekk ci même lancé que père rek. Jéy ci yow laay ñëw, ndax su fi instant yi ma ngay kaas rek, may bañ papa ji fëgg ko ab talaata. Donc dama lay bàyyi yow nga introduire par rapport ak li ñuy waxtaanee.
Merci beaucoup, madame Diallo. Dégg naa sa papa fi mu génn tey, mais loolu moom la jaaxal may, mais man jaaxaluma ci réew mu mel ne Sénégal. Très honnêtement, jaaxaluma ci réew mu mel ne Sénégal, parce que damay wax, faral di wax ne c'est le pays du faire semblant. Nous faisons tous semblant. On fait semblant de s'aimer, on fait semblant de croire à Dieu, on fait semblant de s'entraider, on fait semblant d'être important, on fait semblant d'être bien. Tout est basé sur le faire semblant. Loolu mooy waxi dëgg. Parce que nekk na dëkk boo xam ne boo ko seetloo, tu as comme l'impression que Yàlla weeru koor rek la ñu santaane ñun pour ñu jaamu ko. Malheureusement, jigéen ñi soppi seen kooku seen colin, parce que li ne ci yow awra ba bëggoo mu feeñ weeru koor, noonu la nekkee awra même bu ñu umul koor. Waaye dañu nekk dëkk boo xam ne dañuy jaamu Yàlla comme ni mu ñu arrangé et comme mais et pas comme ni ko Yàlla bëggee. Loolu nag su ma ci insister, dañoo wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk diine ji, wala boog seen àlluwa, ñi nga xam ne seen àlluwa sut kawe na, ñu ne ci di am opportunité nekk toog ci télé, wax lu jëm nit ñi ci dem ci Yàlla, wax ko ci rajo, wax ko ci télé, wala wax ko feneen ak feneen ak feneen, am nañ ci ñoom part de responsabilité bu rëy rëy. Parce que part de responsabilité bi ñu ci am mooy dañu tàggat sénégalais yi Mu mel ne comme weeru koor la ñu war a jaamu Yàlla, bu ñu ca génnee rek lu neex waay def ba déwénati. Loolu mooy li fi nekk, qu'on le dise ou pas, qu'on l'assume ou pas, c'est ça la vérité. C'est pas quand même fortuit. D'ailleurs, c'est pas fortuit que bu ñu gisee bu weeru koor ñëwee, coli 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 nii wàññeeku, ñaan noonu nañu wàññi dangal bi, nañu jël dangal bi rangé. Mais li dangal boobu ngay rangé weeru koor, mais noonu la araamee weer bu dul weeru koor.
Dëgg la.
C'est ça la vérité. Boo jëlee ñi nga xam ne ñoom la Yàlla, comme ni ma wax sànq, baaxee leen ñuy waaraate, parce que jàpp nañu ñooñu sut àlluwa, ñun nangul leen ko it. Wax dëgg Yàlla, képp ku leen mën a engagé ci conférence, ngay jàkkaarloo jigéen ñi nii, seeni mees ak seeni awraak seen lépp na ci biti, mais yow doo leen wax ne leen lii ngeen def, fexe leen ba bu déwénee bu may ñëw di leen conférence naa leen fekk seen awra yeeg seen yii ngeen muur ko, ngeen dindi ko. Doo leen ko dégg ñu wax ko. Loolu doo dégg ñu wax ko, parce que tout simplement, comme ni may wax te loolu laa gëm, jaamu Yàlla, weeru tamxarit la commencé ba at ba weeru tamxarit dellu siwaat. Malheureusement, père wax na ko léegi bi mu taxawee fii, dégg naa yaay def nii, dégg naa yaay ay cey bu du woon weeru koor. C'est que boo ko mënulee wax weeru koor, waroo ko mën a wax sax même bu ñu orul. Kon loolu aussi mag ñi am ci part de responsabilité. Li nga taxaw ci diggu télévision fii ne bu du woon weeru koor, cey li muy weeru koor moo tax mënoo faa yegg. Même bu ñu oree sax, waroo faa mën a yegg, ndax même Yàlla bi moo fi ne. Yàlla bi nga sóoraale yow weeru koor ba sañoo yegg ci yenn yi, même Yàlla boobu moo fa nekk suñu oree. La preuve, sans pour autant bañ a tooñ kenn, ah, toutes les boîtes sont fermées, mais ñun ñu ci ëpp bokk ci boîte la ñu oree. Boo xëyee suba julli ji nga, boo ñëwee ñu baalu nga say bàkkaar, bu ngoonee nga dàbbaliwaat. Ma ne toutes les boîtes sont fermées jour Korité. Suñu xëyee dañuy julli ji, suñu ñëwee lekk laax, wër ci kër yi, baalunte àq, ñaan Yàlla weer bi nga xam ne ci lañ ko jaamu mu nangul ñu suñu njaam. Comme li ñuy wax weeru promotion la. Waaye bari na ci sama compagnie nga xam ne effectivement ci boîte de nuit lañ koy tëjee ba 5 heures du matin.
Dëgg la.
Parce que loolu araam noonu ba nga jàpp ne yow xalaatoo yow dog yow koor dem naan yaa ngi dem boîte de nuit, même boo oree sax noonu la araamee. Mais comme nag, comme ni may wax, dëgg moo neex Yàlla. Sénégal benn weer lañ fi jaamu Yàlla muy weeru koor. Leneen li ci des yëpp dañuy nekk ci ndaata talak lu waay neex nekk ba déwénati ba weeru koor ñëwaat. Et c'est dommage pour un pays qui se réclame 94 ou 98% de musulmans. Désolé, très sincèrement.